Làkk de Kocc Barma. Salaamaaleykum mbokk yi. Boo gisee ma jël wolof, dama bëgg discours bi jàll ci ñi fi teew ci turu population bu Jaxaay Parcelles, di ñaan ci barke weeru koor wi, ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla natt ñu falu lillaahi wa rasuuli yi, nañu yërëm askan wi, nañu yërëm askan wi, nañu yërëm askan wi. Politique am na, bu jeexee jeex na. Nañu futteeku ñu liggéey, joob lu bari, liggéey lu bari, mais aussi wax lu bari. Bañu ma ko, coow li na bari, waaye nañu joob lu bari, liggéey lu bari, parce que on nous attend sur le terrain. Gestes yu mel nii tey, ñun yooyu la ñuy xaar. Kon damay ñaan nañu teg les querelles intestines politiques ci suuf te ñu liggéey ngir askan wi. Bët bu rusul toj, bët bu rusul toj, bët bu rusul toj. Man yaakaar naa ne élection yi passé, man en tant que maire, li ma tànkal askan wi rek doy na sëkk. Te dama ciy baalu, dama ciy baalu di ci tuub. Fal nañ ma maire, non, damay noppal askan wi ñu liggéey. Am nañu gan nag, muy le ministre. Dañ ko war a tertu, dañ ko war a tatagal, dañ ko war a xumbal, woyal ko, mais dans le respect, dans la discipline et dans la correction. Xëccoo bi dafa doy, xëccoo bi dafa doy. La politique au sein de Jaxaay, notre commune et notre population ne méritent pas ça. Nous avons une commune, monsieur le ministre, qui a été érigée commune en 2011. 2011 dañ nekk délégation spéciale. 11 ans, 11 ans boo ko ci tegee muy 2022. Xoolal fi Jaxaay toll. Ndax lan? Mbiijoo mbaayoo, xëcc galgalante, ku jóg ñu xëcc. Dama ne ngir barke weeru koor bi, damay ñaan, sañu ma de, damay ñaan ngir barke weeru koor bi, nañu teg mbir yi ci suuf dañu liggéey. Jaxaay mérite plus que ça. Lycée bii bu muy tijji, ñu ngi taxaw ñun. Lycée bii bi muy tijji, ñu ngi taxaw. Man bu ma sañoon, dama naan jàngale naa ci lycée bii étant fonctionnaire et kenn affecté wu ma fi. Donc j'ai pris des risques pour ce lycée. C'est une occasion solennelle de le dire, ak yeneen ak yeneen yu ñu defal Jaxaay, mais c'est pas le moment. Lycée bi suñu lycée la, dañuy continuer di ko accompagner nu ñu mënee en tant que maire, en tant que professeur, en tant que bon citoyen, pour dalal xelu proviseur, dellu xalal censeur.